Comme ni ñu koy defee chaque jeudi, El Hadj Man Mbaye Garmi lañ ci àndal. Alors El Hadj, tey dañuy fàttaliku ki nga xam ne ni mooy Serigne Mamoun Niass.
Waaw, nanu tabbi rek ci élément bi, Baye Cheikh. Seeti daal ki nga xam ne kii nag moo dëkk nag ca dëkk bu mag boobu nga xam ne nii fa la fayda ba ne. Dëkk sa dëkk ba nga xam ne tamit tubaarkal dëkku diine la. Fa la si sunu sang ba nekk, si Cheikh Baye Niass. Kon ñu bàyyi leen dëgg rek ak élément bi.
Sëriñ Mamoun Niass kenn la ci ñi nga xam ne ñoom la Maulana Cheikh El Ibrahim Baye Niass meññi, mu ci ku ñu ràññi, ku ñuy ràññi ci lu bari, ku baax la, ku yaatu la, ku tabe la, ku bëgg développement la, ku bëgg lu avancé réew, ku bëggoon politique la. Baye daal dafa wax ne politique làmp la rek, soo ko jegee da ngay leer, nit ñi ñeme la, boo ko soree nekk ci lëndëm bi kenn du la ñeme. Mu ne moo tax jàpp na ne politique lu ñu war a def la. Ku bëggoon doomi aadama yi la. Maa ngi fàttali ko am na at moo xam ne def na daal day dimbale comme ni mu ko daan defee jaamu yàlla yi nga xam ni bëgg nañ dem aji te seen loxo jotuñu seen ginnaaw. Bi ñuy départ daal ci commencement bi 80 personnes lañ calculé woon, waaye ci njeexital bi 313 nit la yóbbu Màkka. Dañ daan toog nii nekk réunion di waxtaan, 1 heure du matin jot mu téléphoné kenn, ool ma numéro bi, ma ool numéro bi paas ko ko. Mu ne allo Mamadou Mbaye, kooku ne salaamaaleykum wa rahmatulah, mu ne ko man la Mamoun Niass. Mu ne ko sëriñ bi Niass, mu ne ko pareel bu subaa nga ñëw Dakar, da ngay ñàkku ji, da ngay dem Màkk. Kooku commencé labayka allahumma labayka. Noonu la daan defalee nit ñi surprise, ndax bëgg gum bëgg nit. Koo xam ne la itam yàgg naa comprendre mbirum koom-koom, am na ay entreprise yu bari yu mu taxawal. Daal nekk na nit koo xam ni kuy wax mbaaxam sax léegi nga baax, ndax nekk na koo xam ne nee na ma nit ñi dañuy wax alal, waaye loo am am alal ci benn lal kott nga mën a tëdd. Bés boo mënee tëdd ci ñaari lal nga wax ma ko. Ma ne ko dëgg la de. Mu ne guddi bu jotee ci benn néeg kese nga mën a tëdd, kon nag boo amoon 10 néeg ak juróom-ñaari néeg ak yëpp benn néeg rek ngay utiliser. Donc loolu noonu la gisee woon àddina. Bari woon relation nag au niveau national ak au niveau international. Ñun daal image bi nga xam ne moom lañ am ci moom mooy ne nañ fexe ba la nga xam ne moom la gëmoon, muy jàppalante, muy solidarité, ndax ak prospérité. Boo xoolee sax bi mu ñibbisee jógee Arabie Saoudite, mu woo ma ne ma man daal Momar damaa bëggoon a def benn yëngatu daal, ma doon laaj yow loo xalaat. Ma ne ko defal ONG, su ko defee di nga mën a dimbale pays bi, dimbale jaam yi et cetera. Mu créé benn ONG bu tudd Développement Solidarité Prospérité. Mu nekk loo xam ni ba mu ko yëkkatee pour dimbale askan wi la. Biñ demee lu yàgg, waaye comme politique moom bëgg na ko lool, mu ne daal léegi tam dafa bëgg a taxawal parti politique. Toujours ci lépp lu muy yëngu rek mi ngi seet nan la mën a def pour jëriñ askan wi. Lu mu moom daal nit ñee ko moom. Dañ daan dox ànd nii sax kenn taseeg moom nag, ah sëriñ bi waa Màkka gi, mu ne ma Momar bindal kii. Façon yi doomu aadama yooyu day gën di raar rek, day gën di raar rek, ndax booy wax seen baax sax da ngay dem ba mel ni ñoom.
Ilaha illallah, lëndëm ci kaw lëndëm tërisoo baraama xaw na ñoo dee ci reer, yaa ñu xoddoon yaa ñu xiddiwaat.
Mbokk yi, mu ngoog fàttaliku bu tey El Hadj Man Mbaye Garmi, ñu jagleel ko sunu sang boobule di Serigne Mamoun Niass.
Waaw, di wax ne rek Baye Cheikh, Serigne Mamoun Niass moomu nag Cheikh al Islam moom moo ko jur. El Hadj Ibrahima Niass ak ku ñu naan Fat Diagne.
Wallaay kon moo faydu bi.
waaye Baye Cheikh ci juróom-ñetti atam tubaarkàlla wàcc na alxuraan.
Macha Allah.
Loolu dafa am solo de ci doomu soxna. Di wax ne tamit Baye Cheikh jóge na fi jàngi Égypte, def science ak politique. Xam nga ci sëriñ yi njëkk ubbi parti politique ci réew mi, moom itam ci la bokk.
C'est sûr.
Di wax ne tamit Baye Cheikh, li ma gën a nag rëy ci moom, moo tax xale boo nekkee ak moom dee ko jàngal lu baax. Dafa teel a wax ay waajuram nañ koy defal bool boo xam ne bii bi mu nekk ndaw, bool boobu dëgg-dëgg su jotee day woo ay moromam pour mën a bokk.
Mooy li ñuy wax léegi Xale li mu gis rek lay def.
Esprit de partage. Li mu gis Moom lay continuer.
Waaw, butéel la saañ bay def lay xeeñ.
Moo très bien.
La butéel bay def lay xeeñ.
Def na nag loo xam ne jaloor yu nekk def na ko. Ñi mu yóbbu Màkka kenn xamul nu mu toll. Ci wërsëgu boppam. Ni mu mënee lijjanti ba am milliard, mën naa toog semaine boo ko laajee du yor ñaar dërëm pour jaami yàlla yi. Serviteur de l'islam boobu daal tey moom la ñu indi. Ñu ndokkeel ci nag bu baax su sa xarit, sama xarit Baye Khalifa. Ndokkeel ci tamit Waaw, Baye Mamoun Niass ak ki nga xam ne kii mooy Mansour mi nga xam ne moom la dénk parti bi.
Khalifa dem sama sëriñ.
Yii daal laa indi woon ak nag Mbodja Niass mi nga xam ne tamit jigéenam doomam la, di léppam. Di sargal nag waa Niassène yëpp. Di wax ne ni ñu ko defee tamit ci xalif ci sëriñ Mamoun, dinañ seet tamit keneen ca giir ga tamit te ci l'islam te mu dëkk ca Medina Baye, ñu defal ko lii ci kàttanu
Ak jigéen ju sell ji, Seyda Mariama Niass.
Seyda Mariama Niass mu sell mi, wallahi lazim, foo ko fekk kaamilam mi ngay kaamilam.
Wallahi, ak a yiw, ak a yiw.
Te duggul ci dara de.
Déedéet.
Baye Cheikh doomu soxna dugg ci dara.
Wallahi, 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 wallahi.
Kooku tamit billaay jar na màggal de. Kooku Baye Cheikh dugal nga ma sax ci beneen chrono.
Wallahi jar naa Wallahi.
Jar na màggal.
Wallahi.
Jar na màggal, barke Yonent bi. Wallahi foo ko fekk mi ngi ci kaamilam.
Wallahi, macha Allah.
Uuf école am.
Wallahi.
Fexe na daal tubarkàlla ba xale yi jàng. Loolu rëy la.
Te loolu dama ko gis ci moom, gis ko ci Soxna Bali Muntaxa.
Wallahi lazim. Billahi.
Soxna Bali foo ko fekk kaamilam rek lay yore.
Dëgg la waay. Boo ko séenee muy dem, bu ko laaj ci looy dox.
Sang Bali, wallahi.
Soo ko fekkee bitim réew, la ko mag ña bàyyee ca la nekk.
Waaw kay.
Li ko soxna may bàyyee rek ci la nekk.
Wallahi. Fii ba France foo ko fekk rek kaamilam la.
Te loolu moom solo. Kaamilam rek.
Wallahi.
Ak tuba ak gille taalibe yi.
Ak xasaay du Wallahi.
Teg leen ci yoon. Loolu moo am solo Baye.
Wallahi, wallahi.
Jigéen daal dëgg-dëgg boo nekkee doomu diine, da ngay doon référence. Xam nga Baye Cheikh, maa ngi wax dara, boo nekkee doomu diine, sa mbubu tilim, da nga jàngul alxuraan. Loo solee mbubu mu set, ñu laaj la masala te waxoo ko, xamal ne sa mbubu tilim na.
Wallahi.
Waaw.
Jërëjëf El Hadj Man Mbaye Garmi.